Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbàkke yu fay, Mbàkke yu fay, xanaa yow tey nga xam luy yërmande. Mbàkke yu fay, bi ngay maye sa doom yi fii, ñaari doom yi, di leen takkali jamaa ki or, di bazarde xaalis bi. Sénégalais boobu ñu ngi ci coono bu metti. Président Ousmane Sonko ak président Diomaye, bu ñu yërëm, duñu yërëmee ci alalu askan bi. Yow ci système bi nga bokk, yow ci système bi nga bokk. Boroom alal ju lijjanti alalam ba téye ko, ñëw siif toog naan yaa toogal Sëriñ Tuubaa nga. Gisuma lu la ko may, du am njàng, ëppoo fi xam-xam. Xëy na murid yi bu ñu lay topp, xëy na Sëriñ Tuubaa moo tax, waaye du sa jëmmi bopp jooju. Yow doo dara, ñun nawloowuñ la. Ñun président Ousmane Sonko ak président Diomaye, bokk na ci ñun suñu exigence mooy li ñëpp moom na ci ñëpp jot. Alalu askan bi nga xamante ne ay bandi, ay voyou, mafia ñoo ko jël, séddoo ko, gardaajoo ko, nañ ko récupérer, delloo ko askan wi. Kon yow kenn laaju la. Yow tey nga mën a wax ba wax jafe waxoo, ba Sénégal méttee ŋaangoo, ba ñuy rey xale yi, di torturer doomi jàmbur yi, di tëj doomi jàmbur, di exiler doomi jàmbur yi, yow waxoo, ŋaangoo. Kon nag tey soxlawuñu kenn koo xamante ne dafa defoon buus bougie muy ubbi gémmiñam di wax. Sénégalais yi leen fal, ci li sénégalais yi bëgg ci lañ nekk, ñoo leen fal. Yow bokkoo ci ñi leen fal. Yéen système bi yëpp Amadou Ba ngeen àndaloon. Yàlla moo ñëw ànd ak ñoom. Ñoom dañoo baax rek, xëy na topp kër sëriñ si di dem ak a dikk. Waaye ñoom tey bu fekkonte ne ñeneen la, ku mel ni man mii, man duma dem kër benn sëriñ di fa dar di fa jaabante, parce que sëriñ si dañ leen wanoon ginnaaw, tëj seeni buntu ne dootuñu wax ak politicien. Yàlla ñëw ànd ak ñun, Yàlla ñëw roof ñu loxoom, ndax boobu Yàlla suñ borom xam na ne sonn nañ te ñoo nekk ci dëgg. Système bi di ñu massacrer, te ci yow ci système boobu nga bokk. Ma ne tëj leen seen gémmiñ yi ba wax jafe waxu leen. Tey la neex ku nekk ubbi gémmiñam di wax. Yërëm askan bi moo war a tax ñu nangu alalu askan bi, delloo ko askan bi, parce que sonn nañu. Waaw, yow nag ba nga yore sa xaalis di ko lapide, di naqaral sénégalais yi, dégg nga, kenn waxu woon, ñu lijjantuwuñ la woon sax. Fii nag ku bëgg ñu maandu ci yow, dangay maandu ci ñun. Président Sonko, président Diomaye ñoo leen fal, ñoo leen fi teg, ñoo leen di gunge ci kàttanu Yàlla. Képp ku jàkkaarloog ñoom wax rek, xamal ne ñun nga waxal. Ñun ñoo lay tontu, du ñoom ñoo lay tontu, parce que ñoom li leen réew mi sant ñu ngi ci. Xawma loo liggéey ba bari alal, kenn xamut noo def ba am. Ñun ñeewuñu la, nawloowuñ la, waaye dañ ne nga tëy sa gémmiñ ci nguur gi, ndax voté loo ñu, faloo ñu.
Am sama gaay yi nag, dégg naa coow li démb quoi ci paa bi Mbackiou Faye. C'est que am na loo xam ne da ngeen ko war a xam. Gis nga paa yi ay nitu système lañ. Paa yi depuis 1960 ba léegi ñoo ngi dund ci système bi. Gis nga paa yi buñ sañoon, ñun jeunesse bi dañuy torox. Léegi nag il faut ngeen xam benn affaire. Gis nga révolution bi ñu mënee depuis 2021, jëlee fi système boo xam ne depuis 1960 la. Dafa am yenn mag yoo xam ne loolu neexu leen. Waaye nag dama leen di wax la olof waxoon: kuy dundee say nelaw du bëgg mukk nga gaaw a yeewu. Jeunesse bi mu libéré le peuple, libéré Sénégal, jël ko jox ko ay ndaw yoo xamante ne xam nañ lu peuple bi bëgg. Dafa am ñoo xam ne da leen di naqari, neexu leen, moo waral ñuy taxaw di sànni ay xeer. Dama ne père Mbackiou, ñun duñu say taalibe, ñun jébbaluwuñu ci yow. Boo amee conseil yooyu jox nga jox ko say doom. Dama ne Sonko ak Diomaye, li ngi leen di ñaan moomuñu ko, amuñu lu ñuy jéggale, seen yoon nekkul ci justice bi. Ñun le peuple bi rang fajar taxawoon ci mbedd mi di nooyi lacrymogène, ñun ñooy réclamer justice. Waaw, suñu rakk yi ñu rey ak suñu frère yi ñu rey, nañ àtte ñi leen rey, jàpp leen, dugal leen ci kaso bi. Bu dee rek dafa am ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ni ñoom ñoo lay ñaanloo wala ñu lay wax loo ko nguur gi fi nekk, nañ def jàmm ak salaam. Ñun soxlawuñu seen xalaat. Ba ñuy xeex boobu Macky Sall di ñu rey, boobu fi la leen fekk. Mosoo leen woote conférence de presse wala ngeen def discours na Macky Sall li nga nekkee baaxul. Ñun nag duñ xeex suñu révolution ba nii ay pas yoo xamante ne ay pas yu perte, pas yoo xam ne 1960 ba léegi ñu ngi dund ci système bi ñëw.
Cas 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 cas. Waaye yow Macky Faye du magum dara, du magum dara, du tus, ab seytaane la, taalkatu réew la rek. Li wax ne wax taalkatu réew la mooy Sénégal yi nañ jóg dem songu état bi. Bu ñu ko songee, ñoom ñooy dellu ginnaaw rek. Mag mu naafeq la, mag mu seytaane, du magum dara. Yow ban yow da nga am njëriñ Sénégal? Yow Macky Faye, yow da nga am benn njëriñ Sénégal yi? Yaayee foofu nga bokkoon, foofu nga bokkoon. Sa milliards yu bari yi, xam nga ne bu ñu la toppee ba topp ko, boo demee si ñoom nga ko jëlee.
Yéen ay dafa yaa ngeen rek quoi, ñi sàcc xaalis réew mi ñu war leen a lijjanti, nga naan kenn booba nañ ñoo song ñu dañoo mën a song, nañ song. Xam nga ñi tëbal Macky Sall buñ boo jaxasoo ak armée bi, yéen du ngeen doyee sax, du ngeen sax doyee yéen. Mu naan dañuy jóg song, naa fekk seytaane mën a taalum réew. Yéen am leen fulla ak fayda te jàppale ñi ñu dem liggéey réew mi, ñàkk ngeen fayda.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu julee jullit yëpp di leen balu àq te di leen balu àq, tey jii nag dañoo gis kooku nga xam ne moom la ñuy wax Macky Faye, di sunu jëwriñ nun murid yi fii ci Ndakaaru. Ñu dégg ko muy wax di soññee ci état bi neen nanu jéggale te jéllale. Su dut loolu, askan wi daanu ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañu war a jéggal dal ci kaw nguur gi, te boobaa dinañu ñàkk seen nguur. Ñu di la wax na loolu nga wax mu mënta ne amut. Te it sa kàddu yi boo ko doon tenir lu jiitu Macky Sall di jógee ci réew mi, daan nañu woon gënal. Macky Sall rey na fi 80 nangam personnes, tëj fi 2000 jeunes, tëj fi imam ba nu faatu, mu exilé ay nit. Mosunoo dégg événement Korité wala Tabaski nga génn àddu ci. Par contre da nga ko doon wutal voix pour mu politiquer nun murid yi, ndax gis nañ ko fële ca Masaalikul Jinaan, nga woo fa murid yépp ba nu teew, nga wëlbatiku jël kàddu invité Macky Sall. Mooy bi ngay joxe addiya ji ne 3 milliards la, 1 milliard nga joxoon Sëñ Mountakha. Man gëw ma ne yaa ko joxe, dama jàpp ne Macky Sall moo ko joxe. Loolu sama position la nag. Man nag nga wutal ko fa porte pour mu politiquer murid yi, murid yi lànkal la. Kon tey bu fekkee ne yaa naan sénégalais yi ngay kaasal, ñun xawma yenn sénégalais ngay wax, waaye du noonu. Bu fekkee da nga am règlement de compte ak état bi nag, loolu nga réglé ko en personne, ndax xam nañ ne fële ci littoral bi amoon nga fa suuf su yaatu ci ginnaaw Dantec bi. Su fekkee ne loolu dafa bokk ci li état récupéré, loolu da nga koy muñ loo Yàlla te jéem a tegu ci aw yoon. Ñun murid yi kenn du ñu fowee. Nguur gii li ñu fi nekk, ñun ñoo leen ko sant, mooy nañ jub, jubal te jubbanti, te bu mu échappé kenn nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay. Démb nag laa xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla bi ñuy tiim la moo tax may wax de, am nañu soxor, am nañu bon daal. Démb laa koy soo ko xam. Dama seetaan benn interview encore ci Bougane, muy wax naan nawet baa ngi ñëw, bay bi du baaxaat, inondation Touba yi dafay yokk. Man pour man am na loo xamante ne yow, pour man, étant donné nga nekk sénégalais, nga nekk ci réew mi, nga ne yow jur nga fi ay doom, am nga fi ay société, yaa ngi yow patriote nga, yaa ngi ci réew mi, ngay ñaanal réew mi pour ñu échec ci li nga xamante ne moom la ñu war a mën a jëm, muy campagne agricole bi ak nawet bi nga xamante ne inondation bi moom fi woon, ñu am effort yoo xam ne état bi moo ngi koy def actuellement pour defar loolu. Yow ngay ñaan Yàlla pour loolu échec. Non, àdduna nag tukki mu ngi bëgg tukki, xaw ma ci lan lañ nekk, xaw ma ci lan lañ nekk, xaw ma àdduna mooy bëgg tukki, xaw ma lu xew, mais doy na waar. C'est catastrophe en fait. Bougane, li nga yor ci alal yëpp, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na nga xëy mu tàq. Bu fekkee loolu ngay ñaanal réew mi te loolu ngay ñaanal nguur gi, la nga yor ci alal yëpp, Yàlla nga xëy mu tàq, oto yi, immeuble yeeg lépp, parce que yow nekkoo nit ku baax. Yaay ñaanal réew mi mu tàq, yaay ñaanal réew mi récolte bi du baax. Dañ lay ñaanal tamit bu fekkee loolu dafay am, yow tamit la nga ca yor ci biir réew mi, kon ci biir gaal gi la, kon kay yow la nga yor Yàlla na fa jaaree tàq. Parce que tamit des fois tu te dis que ne en fait ces gens-là, ils veulent quoi dans la vie? Lan lañ bëggal seen réew? Lan lañ bëggal seen réew dans tout ça? Ñoom lan lañ bëgg ngir seen réew? Réew mi am tawféex, kon te ñoo ngi ci gaal gi, waaye bañ nit rek tax na yow nga ñaan, nga bëgg ñaanal réew lëmm ñu nekk ci ay jafe-jafe. Mais loolu doy waar. Ci lan ak lan, fan ngeen ko teg loolu? Ah mais Yàlla baax na. Bu fekkee gaal gi yaa ngi ci biir, ngay ñaanal gaal gi, gaal gi suux, Yàlla na nga suuxaale ak sa alal. Kat-kat ya ngay gaare ci bunt bi, Yàlla nga xëy lépp tax. Bu fekkee loolu ngay ñaanal réew mi, ah bu fekkee loolu dafay am, yow tamit la nga yor day awaale noonu rek ndax saay. Kon moo ngi noonu. Léegi bu ko defee ñu dégluwaale ki.
Ki nga xamante ne mooy ndaanaan kullu fadrin, ñu naan ko Ajaratu Mariam Faye Sall, mu ñaanal ñu.
يا حي يا قيوم، أنا أشهدك وأشهد ملائكتك وحملة عرشك وأشهد من في السماوات ومن في الأرض أنك أنت لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وغلب الأحزاب وحده فلا شيء ولا أحد. الله أكبر عدد ما في السماء، والله أكبر عدد ما في الأرض، والله أكبر عدد ما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب.
Ajaratu Mariam Faye Sall bu baax bi mu ya mu sell. Keroog laa def benn vidéo. Ajaratu, ajaratu, ajaratu Mariam.
Wax dëgg Yàlla day, gars yi, nuyu naa leen, nuyu naa leen bu baax. Ndeysaan, man damaa sax rus, man damaa rus, ndax gàcce dina bàyyi borom topp keneen. Waaye man looloo ma dal de, parce que tey su ma toogee dégg ju ni ma am na benn ci kulunaay koo xam ne daw na génn na réew mi, non, man damay rus, vraiment damay rus, parce que man dama mënul concevoir nga def 12 at cim réew, 12 at cim réew ngay daw di génn réew ma. Wax dëgg Yàlla, gàcce la, parce que tey su ma xëyee gis ñu ni ma lancé nañu un mandat d'arrêt ci kenn ci kulunaa yi ku ñuy wax Mamour Diallo, borom 94 milliards yi, borom gel hydroalcoolique. Yéen a ngi fàttaliku audio yi, audio yi, gel hydroalcoolique moo jëloon gel ba di ko ca def ca ginnaaw noonu, parce que boobu daa bëggoon mu tooy, mu xool xool amul lu fi sës, mu jël gel bi làmb ci poosam, laal gel hydroalcoolique bi tooyal ci. Kooku laa xëy gis ni ndekete moom daw na ca daw yu njëkk yi moom tamit. Ma ni ko daw te yéen a toog, toog leen ci réew mi, ngeen assumer seen ay responsabilité. Wax dëgg Yàlla, 12 at ku ko def cim réew war faa mën a toog, luy xew rek xew. Boole beeg ñaxtu bi nag, wax dëgg Yàlla day da koo jarut, ndax biñ ñuy rey di ñu tëj ci kaso yi, kenn boolewul, kenn waxut. Yéen ñëpp da ngeen doon sax félicité ñi ko doon def, naan leen voilà, yéen a ngi jël seen ay responsabilité. Waa léegi tey nag continuer leen responsabilité yooyu, ngeen jël ko yéen tamit, parce que lan la? Am na koo xam ne buñ ko woowee ci dossier, xëy na mën naa am ñu tuddaale la. Moo tax ngeen di génn di leen kaasal naan nañu indi dal. Réew mi am na dal, am na jàmm. Wax dëgg Yàlla, réew mi am na dal, am na jàmm, dund gaa ngi wàññeeku, nit ñaa ngi xappi di bég, fu waay bëgg a dem yaa ngi fay dem, kenn ragalatul ñu fekk la sa kër jël si la, wala fekk la fi ngay naane ataaya ñu yóbbu la. Wax dëgg Yàlla day, bàyyi leen nu naan réew mi daal, nanu ñaan dal gi fi nekk xëy na mu gën a yokk, te ñaanal nguuru Sonko, Jomaay, seexu Yàlla yi, nañ leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Lii rek la. Leneen lu fi waay wax naan noo bu nu yëkkati lii ak bu nu def nii, dama ni ay sàcc ak i reykatu nit nag, wax dëgg Yàlla, ku leen am cim réew, ku leen am cim réew, seen kër moom kaso rek la war a doon. Seen kër kaso rek la war a doon, ndax mooy tax réew mi am jàmm, am sécurité. Lii la Yàlla dogal. Wax dëgg Yàlla, bàyyi leen jooy.
Gis ngeen, àdduna nekk de bonne foi rek moo am solo. Mooy lépp looy def wala nga koy wax, même bu fekkee lu négatif la sax, ñu jàpp ne kii kat donc lu mu gëm lay wax. Mais isa boo fekkee da nga nekk de mauvaise foi, li dal Mamadou Ibra Kane mii moo lay dal. Mooy dafa bind benn texte, mu wax ne ci 1er avril bi, par rapport ak loi bi nga xam ne Amadou Ba dugal na ko, ñu gis ne xëy na journaux yu bëri defuñ ko laa in. Mais mu ne moom sondage bi nga xamante ni def na ko, lépp ci Sénégalais yi d'accord ci loi bi. Mu ñëwaat aussi ne Amadou Ba retiré na li nga xamante ni nii moom mooy loi d'interprétative bi ñu waroon a voté suba à l'Assemblée nationale. Mais aussi xëy na daf si jublu poisson d'avril. Mais lan moo tax Amadou Ba ñëw tontu ko? Parce que xam na ne waa ji manipulateur la. Xam na ne waa ji, même bu fekkee mi ngi wax lii pour poisson d'avril sax, am na leneen lu laax si ginnaaw loo xam ne bëgg na ko wax, mais mënu ko wax directement. Moo tax Amadou Ba ñëw moom it mayu ko dara, parce que gëm naa ne bu fekkoon keneen moo ko wax, Amadou Ba du ko tontu. Mais lan moo tax mu tontu ko moom si poisson d'avril? Nga xam ne souvent da ngay dégg sax ñu naan la diw dee na, nit ñi di ree. Ñaata yoon lañ fi rey Ablaye Wade wala keneen ak keneen ci 1er avril, ñu naan la poisson d'avril la. Mais dafa am ñoo xamante ni nii ay manipulateur lañ. Lépp lu ñuy wax rek da ngay liiraat, nga dégluwaat,
Nga xoolaat si ngay door a xam lan lañ si jublu, si ngay xam ne ñii li ñuy def nii du loo xam dañ si jublu pour mbalak wala pour kaf, mais am na leneen lu nekk derrière. Moo tax de bonne foi lu am solo la si doomu aadama, parce que lii ab jàng la si ñun ñëpp, ñu war see jàngee toujours, ñuy def lépp lu ñuy wax rek, même bu fekkee ay critique la sax, mu nekk lu ñu gëm. Dama noonu rek naa ñëw wax si. Daa ngeen jëf. Salaamaaleykum, nuyu naa leen, man la seen frère Ousmane Sarr. Dama ñëw wax si sos yu rëy yi nga xamante ni nii moom la journal La Tribune bu Bougane Gueye Dany sosal Serigne Mountakha Mbacké, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak seen patron si boppam muy Bougane Gueye Dany, par rapport ak discours bi mu def. Avant loolu nag, maay baalu ñëpp àq, di leen baal àq, di wax ne wax dafa jafe. Yenn saa yi ñu wax am ñu si gis seen bopp, yenn saa yi ñu wax am ñu ñu blessé, mais loolu lépp rek li ko waral mooy ñàkk matu doomu aadama ba pare bëgg a defar. Bi ma xëyee, ma gis li nga xam ne moom mooy à la une La Tribune, muy journal Bougane Gueye Dany, mu wax ne Serigne Mountakha Mbacké dafa fixer un ultimatum ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bu Sénégal, maanaam da leen a jox benn app par rapport ak jafe-jafe yi Touba di dund. Buñ si waxul, maanaam mooy ñu ne la: ah, jox naa la app fii ak suuf sàngamkat, boo deful lii dinaa def lii. Alors que man mi nga xam ne Touba laa jullee, fi ma jullee ak fi sëñ bu jullee soreewul. Bi ma jullee pare, ma déglu discours am ba mu jeex, ma door a dem. Amul fenn fu ma déggee sëriñ bi wax jëmale ci gouvernement bu Sénégal wala sax président de la République, à part discours soññee, discours sant Yàlla, loolu rek la fa def. Léegi li lay wax ne manipulation dafa garaaw. Bi ma xëyee gis La Tribune def ko laa in, dama obligé ma dem ma digluwaat discours bi, na xëy na man maa desee dégg li nga xam ne loolu la sëriñ bi wax. Mais bi ma demaatee, li ma déggoon démb rek moom laa déggaat tey. Amul dara lu ci soppeeku, amul dara lu ci changé. Mais xoolal fen yu rëy yooyu nga xamante ni nii benn journal boo xam ne état daf ko reconnaître, mu xëy di ko fenal ay nit ci dëkk bi te dara du leen ci fekk. Parce que nag fen yi ci état bu Sénégal rek la yemoon, mais dañu gis ne léegi dañ ko orienté jëmale ko suñu kilifa diine yi, te loolu moom duñu ko nangu. Pour man, même bu fekkee cellule de communication bu xalif bi génnul mu def ay démenti sax, état bi ci boppam wala ministre de la communication war na ci wax, parce que journaux bi ci moom la wékku, parce que moom moo yor lépp luy télécommunication ak communication. Mais loolu nag du ñu bett. Lan moo tax du ñu bett? Mooy kan mooy seen patron, mooy kan moom journal bi, muy Bougane Gueye Dany. Démb ngeen dégg ko mu def benn discours boo xamante ni nii ay waxam amul dara lu ci sensé. Pour man, Bougane bu toogee ay quelques weer observé, xool, déglu sénégalais yi, xool li ñu dund, xool volonté wu sénégalais yi, pour man dina am lu mu ko jàngal ci wàllu politique. Pour man dina changer mentalité ci wàllu politique. Mais Bougane, xel mi fa mu nekkoon démb ak barki démb ba léegi foofu la nekk. Maanaam bokkul ci uli albaab, bokkul ci ñu Yàlla naan yaa uli albaab, boroom xel yi nga xam ne dañuy xel di xalaat. Bougane mënul bokk ci ñooñu parce que xel mi du xalaat. Toujours li mu doon wax démb loolu lay waxaat tey. Buy wax sax da ngay jégg mu wax ba si àgg mu téen naan nii, nga xam ne mi ngi xalaat. Mais malheureusement xel mee mënul dem, dafa tag. Ay discours waxoon naa ko, dëkk bi dina metti, sénégalais yi dañu fatigué, am na ñoo xam ne amuñu lu ñu korité. Te Bougane boo ko waxoon ne ko jox ma benn exemple ci sénégalais yi nga xamante ni nii amuñu lu ñu korité, du la ko jox, du la mës a jox exemple. Parce que li muy wax day xalaat, da koy xalaat di wax rek, parce que xel mi soriwul rek, mais mënu si am benn firnde. Moom borom musóor googu ñoo yam te ñoo bokk même discours. Alors léegi nag, pour man Sénégal, il faut aussi état bu Sénégal jël ay responsabilités am, parce que mënuñu comprendre benn journal boo xamante ni nii état daf ko reconnaître, muy xëy di wax di n'importe quoi, di def ay diffamation, di def ay diffusion de fausses nouvelles, alors que boo waxee ñu naan la non, réew mi réewum dictature la. Boo waxee, bu état bi waxee, ñu ne non, état bi daf leen a bëgg a fay. Mais lii nekkatul problème mu état bi ak journal boobu noonu, mais lii problème mu xalif général de Mouride la, te amul fenn fu ko Serigne Mountakha waxee ci li nga xam ne moom mooy ci discours am. Kon La Tribune deful lu dul yàpp askanu Sénégal, deful lu dul yàpp communauté Mouride, waaye aussi deful lu dul yàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu. Je pense que kon lii état war na ci jël ay responsabilités mu taxaw ci, parce que nag fen yi mënatul continuer. Il est temps ñu arrêté ko. Il est temps ñu arrêté di fenal des honnêtes citoyens. Il est temps ñu arrêté di fenal ay xalif général, parce que lii c'est pas du tout normal muy am ci dëkk bu mel ni Sénégal. Loolu moo taxaw ma ne naa ñëw def vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Gis nga yow Bougane, di nga sa duul rëy yi ngay duul nit ñi nii, ah, état bi bu leen fenalee, Ñun duñ ci wax, suñu yoon nekku ci instant bi nii quoi, parce que ñoom am nañ moyen ñu ko mën a fajee, ñoom ñoo ko war a fajal seen bopp. Mais sa fen yi ngay fen nii di ci dugal Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa bu fi ne nii bu defoon xam la waroon def, jël Baay Faal yi yabal leen ñu ñëw fekk la sa kër, jël si la, ndëbbalee kuur ba ngay nooy nepp nepp nepp, parce que yow da ngaa mën a fen, mën a duul. Te chaque événement nag ñi ngay gën duul sa duul rëy yi. Tabaski da ngay fen, Korité da ngay fen, chaque événement, gàmm, màggal, fépp fu ñu dékkee micro rek yaa ngi duul. Te yow xamoo dara ci li ngay wax, yow yaa gën a nul kuy nul. Ah yow fii nga fi ñëw ubbi sa joon yow sàcc xaalisu askan bi, delloo leen ko pare nekk fii nii di fen. Moo ko noonu Mbàkke yi fay jaar fanal tamit ñëw ci gouvernement bi naan ay xar yi voté luñ leen ak bàyyi may voté luñ leen, nit ñi ñoo leen votel. Yow da ngaa mës a gis xar buy voté ji? Nit ñi ñun ñoo voté, te ñoom ñun la ñuy déglu, te ñun it ñu état bi ñun ñoo leen fi teg, ñun ñoo leen déglu, te ñun ñi leen fi teg yàkkamtiwuñu bu ñuy jéggale, bu ñuy baale, bu ñuy jéggale. Yow sa yoon nekk ci yow Macky Faye, parce que Macky Sall bi ma fi nekk di def li muy def da nga ni pat kenn déggu la. Fii nga fi jaay ay nit doole, jël seen i suuf ba léegi lijjanti woo loolu noonu. Te xam nga ni yow gars yi bàyyeeguñ la, yaa nga xam ne yàgg yàgg suuf yow noonu da nga koy leeral, nga nekk fi di jéem a jaari làmm. Yow buggaan ngay dañ, yow gis nga, yow ji nga soo moytuwul di duulal murit yi wala ngay fenal Sëñ Muntaxa, dañ la ñu si kuur ba nga kontaan. Xaaral rek, yow da ngaa yabaate.
Mais lu ñu boycotté, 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 nañu nangu li tëdd di wax di xataraayu ban tere ko am rek Pape Alé am.
Jaay Sénégalais yi salon bu rëy, won leen ñu seen bulletin d'impôt 12 at maasoo leen fay impôt. Maa xàllaa di ngeen am ay salon wu salon, loo leen bëgg seen télé bi di ngeen ko am. Seen télé bi mas na fay impôt? Loolu lañ leen di laaj. Wane leen seen bulletin yi, wane ne fay ngeen impôt. Yéen seen kër gi soo doon puub sax si siège or nga waroon toog, ay fourchette or, ay lalu or, ay lalu sax jamaa. Te fayoo leen 10 at, ay milliards ngeen rënk. Yéen fu leen ñoom Vito ëppalee mooy xam-xam. Xaalis mën nga koo am, mais mënoo am xam-xam. Ñoom Vito nga déglu leen 10 minutes, jëlee si 10 ans d'expérience. Booy yi jàng lañ, mais yéen seen télé gi ay ñoo xam ne diplôme sax amuñu ko, waxi dof réew, kenn xamul la leen di jaay. Mais xoolal, naa leen wax benn affaire de, dama leen koy répéter neel borom kër gi mu rënk léegi moom fay impôt par la force. Patriote yi, partagé, publier ay ñu abonné njokkoo njal.